Adji Sarr, ah, dégg naa Sarr danga doon bëgg a xaru. Xaru kenn du ko fii, dañ koy waaj, xaru dañ koy préparé. Man dama lay jox dil bu baax, dina baax pour nga def ko. Ñii ay bandi lañ ko seq, dangay doon bandi tuuti nag yow it. Bandi gi mooy yàq nañ sa vie, fexeel ba yàq seen vie. Munoo live, munoo dem ci télé, jël sa téléphone nga def say vidéo, enregistré dëgg fin ba yépp ni mu demee. Soo ko defee, ña la doon ruux ak ña la fayoon ak ña la daan joxe xaalis ñépp ak ña la tëddee, am na ci solo ndax yaa Ahmed Khalifa Niass mi ngi ci la bokk. Soo ko defee nga bàyyi ba ay 1 heure du matin, 2 heures, nga tasaare ko ci say paas. Soo ko tasaaree ci page bi Facebook, TikTok, Instagram, bul bàyyi fenn. Boo paree nga jël sa téléphone wala ba mel ni dégge dégge, nga denc asib ci sa wet, 1 litre asib. Boo ko defee après nga daal koy naan. Moom boo ko naanee, bu neexee Yàlla, mbàq ak butit moom dootoo ko dese. Yomal xiyaam nga yeewu jee noonu moo gën, ndax Europe ji xam naa ne mi ngi nekk sam xel ba tey, waaye mënutoo dem ndax xam nañ ne sa làmmiñ moomoo ko. Samedi lañ lay yóbbu nga sambal leen live dimanche, munoo dem, génneel sa xel. Dégg nga Sarr, dee moom bul dee si lakk ndax yow doo nitu àjjana. Waaw, fexeel ba naan asib boobu moo gën, dina sedd du metti. Dégg nga, bu leen bàyyi mu sedd, boo dee rek yaa perte. Ñoom doon nga dee rek la ñuy wër. Bul defee noonu, deful nii ma la xelal ndax yaa ngi ci TikTok bi di ñu déglu. Góorgóorlu si, dégg nga, bàyyi si xel de.
Wuy sama ndey, maa ngi gaañu.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax ak di like vidéo yi, surtout like yi, di leen like vidéo yi. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi abonné go, yéen abonné gu leen, abonné leen quoi. Ñi abonné ba pare, di leen like vidéo yi, comme ça affaire yi gën a neex. Gars yi, Adji Sarr mii, Adji Sarr mii dafa bëgg lu yomb. Aji mën a goo dem quoi. Aji, yow li nga def Sénégal yëpp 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 depuis 2021 ba léegi, plus de 30 personnes ñu faatu ndax say fen, nga rey plus de 30 personnes, plus de 600 personnes nga tëjlu leen ci kaso bi, ñoo xam ne ay soutien de famille lañ, ay père de famille, ñoo xam ne ay avenir Sénégal lañ woon, mën naa ne ñoo xam ne dañoo nekkoon seen yaakaaru askan wala seen famille wala seen yaay wala seen papa, doon yoru dépensu kër gi, nga tëjlu leen ci kaso bi depuis 2021 ba léegi ndax say fen. Ah, ñii nga yóbbu leen ci seen bàmmeel, ci ñoo xam ne dañoo amoon ay projet ci seen àdduna, ñii takkoon jabar ba am benn doom, ñii di doog a takk jabar, ñenn ñi amoon ay projet ci seen àdduna. Loolu yëpp Adji Sarr nga bëgg a ñëw tey ne da ngay xaru, loolu dafa yomb. Adji Sarr, loolu dafa yomb. Mu yow mënagoo dem léegi, yow da ngay toog, yow da ngay xaar, yow il faut nga xaar quoi, yow sa heure jotagul, yow da nga yàkkamti trop, te li nga bëgg a def nii dafa xaw a yomb quoi. Adji Sarr, mënoo def lii, li nga li ma fi lim yi yëpp ak yi ma limul sax nag. Ah, nga pare bëgg a dem noonu comme ça, am lu la naqari, dañ laa génnee sa kër, amoo loo fayee liaas, après nga bëgg a xaru, dafa yomb. Adji Sarr, yow après ngay comprendre de, yow mënagoo comprendre léegi nii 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 nii, yow sax comprendre go. Lii yëpp nag dañ la ko doon wax nga dëgër boobu. Jàppoon nga ne état moom am na xarit wala am na mbokk. État amul xarit, Adji Sarr. État amul mbokk. État bi jub amul xarit, état bi jubul amul xarit. État mu jëmmi état moo amul xarit. Bu dee état bi nga xam ne dafa jub amul xarit. Dégg ngeen président Ousmane Sonko benn jour mu nekk sama rakk bi ma bokkal ndey ak baay wala sama mag, bis bu ma nekkoon président mu luubal alalu réew mi dama koy tëj ci kaso bi. Dégg ngeen président Ousmane Sonko wax ko fi. Moo lay xamal ne la kon état amul xarit, état bi jub amul xarit, amul mbokk. Képp ku jàdd yoon dalay teg si yoon ak koo mënti doon. État bi nga xam ne jubul tamit amul mbokk, amul xarit. Képp ku muy taxalool intérêt mooy tax mu taxal ak yow, bu intérêt bi jeexee dalay baax. Gis ngeen Kaliphone nu mu ko def, iri ko indi ko ba Sénégal, yàq ay kayitam, bàyyi ko mu toog, mënatul dellu. Yow yaa ngi nii, utiliser nañ leen fen loola ay fen yu tooy xëpp depuis 2021 ba 2023 ngay fen. Ba ñu demee ba doyal si yow, procureur bi ci boppam, juge bi moo taxaw ne da ngay fen, parce que moom moo ne Adji Sarr kenn violé wu ko, moom moo taxawaat ne menace de mort amul. Lépp luñ la waxloo woon rek fen loo waat na, ñoom ñoo la fen loo, parce que ñoom ñoo atte daan ne la nga waxoon du dëgg. Ginnaaw bañ la fen loo ba pare nag, pare nañ si yow, amatuñ si yow benn soxla. Bis buñ la jëlee génnee la réew mi, yóbbu la ay Canada wala feneen ak feneen, da ngay def say live toj yax bi, te bu boobaa ñoom duñ ci mën dara. Li tax ñu mën laa maîtriser ba léegi nag mooy ñu bàyyi la ci biir réew mi doo wax, parce que boo waxee mën nañ laa sàkkal pexe. Léegi nag instant bii yow la sa liggéey di doog a commencé, yow instant bii ngay soog a comprendre, instant bii ngay doog a commencé toog di am problème mu luyaas bañ lay génnee nga naan da ngay xaru. Te pendant ce temps bi nga xam ne projet bi mu ngi daw, amoon benn problème, Amoo woon benn jafe-jafe. Ñoom ñu ngi lay toppatoo, di la nabb nabee, di la jox ay yére ngay sol, di la jëm jëndal ay garab yooyu di maye yaram ngay naan, ñu lay jëndal ay cheveux ngay takk, di diw say xeesal, yor say iPhone 14. Nga yaakaar ne loolu nag mooy wéy, wala nga yaakaar ne bu projet bi jeexee sax affaire bi day gën a neex, parce que noonu lañ la ko waxee woon. Ndaxte dégg nañ fi benn audio am ku la naan la il faut que projet bi jeex pour ñu mën laa génne réew. Léegi nag ginnaaw projet bi jeex na nag, yow da ngay doog comprendre. Te nag il faut nga toog, Adji Sarr mënu goo dem, réew mi dañ laa soxla, il faut nga toog xaar ñu ba 2021.
Waaye yow kii du ko dal. Laa ilaaha illallaah, li ma jàmm la yéen. Waay yow. Waaye patron la doon dal ba ngay fecc di naaw di jooy léegi ana fecc ak pleur.
Dëkk bi toj na dëkk bi.
Astafurlah, astafurlah. Oh, dégg maa 2000 xaw ma ndax 2021 ba léegi yaa ngi def li ngay def. Après yow nga bëgg a ñëw 2023, nga bëgg a ñëw noonu noonu comme ça, am nga loolu naka nga xaru. Après ñu ne Adji Sarr déedéet, yow Ousmane Sonko dañ laa atte woon ak moom. Yaa ngi dégg ñu ne contumace lañ ko atte. Instant bi bañ ko jàppee contumace bi daanu na, dañ laa war a attewaat ak moom. Il faut nga toog parce que dañuy tëggaat projet bi, yow da ngay ñëw toog, Maître El Hadji Diouf ñëw toog, président Ousmane Sonko ñëw toog. Te loolu après 2021 lay doon, te loolu après 2021 lay doon, te loolu après 2021 lay doon. Projet bi faaw mu am quoi. Il faut que yow nga toogaat, dañ laa soxla ba loolu jàllee nag, ba nga xam ne projet bi dóoraat nañ ko ba mu jàllaat. Léegi nag yow yàgg réew, yàgg yàgg réew mi ak askanu Sénégal, bu boobaa nga jéem a def say vidéo jéggalu rek, xëy na mën naa am gars yi jéggalu. Man moom bu dee sama côté jéggalu ma la, man baalu ma la, jërul ngay neexal, jërul ngay yërëmtalu, du ma la baal. Mais l'essentiel mooy mën a goo dem fa fii ngay toog, yow doo dem, doo demee noonu. Lu may jeexalee lu ndaw ah. Lii nag samay abonné laa koy wax, xaw ma sax samay abonné lañ, xaw ma duñ samay abonné, parce que ñooñu moom man xaw nañ maa jaaxal, parce que damay gis ñoo xam ne soo defee vidéo ci yenn sujet yi wala yenn débat yi, dañuy commentaire bul def vidéo ci lii, waaye waroo wax ci kii wala waroo def vidéo ci kii. Gars yi, man bi may tijji scène bi dama ci bindoon lii laa si bindoon, liir leen bu baax. Maanaam man nekkuma activiste, na leer, man youtubeur laa. Lépp luy actualité Sénégal bu ma amee temps dama siy def vidéo joxe si sama xalaat. Bu dee loo xam ne humour la, damay humour reetaan. Bu dee loo xam ne information la, ñu toog wax ci suñu xalaat. Mais nag duñ ñu tënk ci benn affaire nañu lii kese ci ngeen war a wax, waroo leen wax si lee. Lépp luy débat wala luy actualité ci Sénégal, suñ ci amee temps wala ñu am yëg-yëgu def ci vidéo, dañ ciy def vidéo. Mais da ngay gis ay commentaire waroo wax ci lii, yaa yow da ngaa ñax fayda, waroo lu tax ngay wax def ci vidéo ci kii. Mais man actualité laay def, lépp loo xam ne actualité la. Yow am na koo xam ne moom humour la soxla ci scène bi, am na koo xam ne pour maanaam may joxe sama xalaat ci yenn situation yi am ci réew mi, loolu moo tax mu abonné, et cetera et cetera. Léegi yow bul xool li nga bëgg rek nga ne loolu rek moom la ñu war di def ci scène bi. Am na ñeneen ñoo xam ne leneen lañ bëgg, am na ñoo xam ne humour lañ bëgg, am na ñoo xam ne comédie lañ bëgg, am na ñoo xam ne voilà ci politique bi lañ gën a bëggee. Mais du tere buñ tënk affaire yi ci benn affaire rek ñu ne waruñu wax ci kii, waruñu wax ci kii. Affaire yi daal noonu la demee quoi. Damay gis nag gars yi yenn commentaire yenn saa boo defee vidéo ci yenn genre yi, mais man dama samay chaîne YouTube avant may am un abonné lii laa si bind. Kon nag man tënkuma sama bopp. Léegi nag buñ ma tënk man tamit nañ ma bàyyi may def vidéo si li nga xam ne maa ngi koy gis. Loolu am na ñum neex, ñu ngi ci scène bi dañuy reetaan, dañuy commentaire, Moussa yow daal yàq nga sama journée, Moussa di man rey, dañuy bég ci vidéo yooyu. Léegi yow mi ci bégul nag nga bëgg bu ma def genre vidéo boobu, xam nga loolu dafay xaw a xoromu quoi. Kon gars yi nañu yaatal affaire bi, ñëpp xaj, parce que lu mat 111 000 personnes du ñëpp a bokk bëgg-bëgg. Kenn ku nekk li mu bëgg nag damay fexe ba di ko def ci scène bi mu ciy gis boppam. Mais ki nga xam ne jour tay bi tombeewul ak ma def vidéo bi mu bëgg, mais bu ma forcer pour ma bañ a def vidéo boobu quand même. Ah, en tout cas benn parenthèse bu ndaw la woon rek, voilà, pour yéen ma gën a xam, ñu xam ne man du ma activiste, man youtubeur la, pour ñu bàyyi si xel. Ah, jaayeen jëf sama gars yi, like yi nag bu leen ko fàtte.
Di leen gërëm, di leen sant, di leen wax ni soyez heureux, vivez, bu leen kenn stressé, bu leen kenn teg lu mu leen warul teg. Àdduna bi du dara, te koo fi gis ak maqaamam nu mu toll, nit dong la, nit njaay boo xam ne day dund, bu àppam jeexee mu dem. Bu leen ragal kenn kuy nit ni yéen, loolu yab Yàlla la, waaye bu leen tooñ kenn, bu leen njëkk a dóor, waaye am ngeen sañ-sañu buñ leen dóoree bëgg leen jaay doole ngeen defaan seen bopp.
Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ba Yàlla dogal ba démb ñu dégg information bi que Adji Sarr dafa bëggoon a xaru. Donc du ma ne amut, parce que moom en personne confirmé na ne loolu am na. Moom Adji Sarr wax na ma ko, keneen waxuma ko, parce que bu ma ko déggoon si ay nit mën naa ne amut, mais ba ma ko déggee si Sarata laa njëkk woo, mu confirmé ma ne loolu am na. Ma woo Adji Sarr, jotuma ko, Adji rappelé ma ne exactement ba kër gu mu nekkoon sax dañ ko génne. Ba muy dem fi mu naroon a fanaan démb si guddi, mu ngi nekk si oto. Fi ma ne fii la nar a fanaan, man ba ma ko waxee man sama bopp dama rus, pour vous dire vrai. Wax dëgg fa Yàlla, Adji Sarr fi mu fanaan démb si guddi, xëy na du ma ko wax, mais ba ma ne Kali maa ngi nii si oto sàngam, fii laa nar a dem fanaani, dam ko ne déedéet, est-ce que munoo dem fanaani sax kër Sarata? Dam ko proposé loolu, mu ne ma non, munu ma nekk foofu, ainsi de suite. Donc pour vous dire, yéen ñi war a jàppale Adji Sarr, jàppale leen ko te Yàlla tax, ngeen bañ a déglu